Loolee la bëgg jaarale ko ci FIFA ngir suqaliwaat foot féminin bi.
TBA qui sera roi et reine.
Voilà, ñu waxtaanee rek roi, waaw, the best. Kan mooy doon roi bi ak reine bi du football? Rendez-vous bi nag joxe nañu ko le 17 janvier lay doon 2022, ngir ñu xam ñan ñan ñu daal di tànn ngir ñu nekk roi ak reine kon the best.
Aïcha, mi ngi noonu. Kon nag, ah, roi ak reine bi war nañ feeñ de.
Voilà, dinañ feeñ léegi le 17 janvier, incha Allah.
Incha Allah rabbi, 2022.
Ouais.
Il y a tellement de surprises qui attendent 2022.
Exact.
Hein? En tout cas 2022. Aïcha, mi ngi noonu. Basketball, on les promus après le tournoi monté.
Ouais, on connaît ñi nga xam ne ñooy promu yi, yàkkamti rek.
Yàkkamti rek.
Mu di Port ak USPA, ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ne daal dinañu yéeg ci D1 bi gannaaw ba nga xamee ni ñoom ñoo daan ci wàllu demi-finale yi. Ñoom sax ñooy dajee ci final. Wax nañu ne mercredi kon la ñuy jongante final bi bu 17h jotee ci stade Marius Ndiaye. Waaye laata loolu, suñuy naataango basket 221 tàllal na ñaar ci ñoom, Mohamed Diallo USPA ak Ndongo Sène bu Port. Ay joueur lañ, ñu teewlu leen.
Ndax déjà ñu am équipe boo xamante ne musul ñëw tour, mënul ñëw D1, ñu andi ko ba fii lépp ndax Goudiaby liggéey nañ, dañoo liggéey lu tax ñu ñëw fii tey. Amul benn yoon boo xamante ne ñun bàyyi nañ gëm, musuñu woon gëm ne sax ñun duñu mës a yegg si fii, ndax li ñu liggéey, dañoo liggéey moo tax ñu ñëw yegg si fii. Dañuy continuer di liggéey comme d'habitude, duñu bàyyi suñu tànk benn yoon. Fi ñu gaay di xaar, dañuy ñëw pour yegg si fa, wane ñun lan mooy suñu talent, wane ne Parcelle am na potentiel yoo xamante ne war nañ mën a des ñun fii.
Waaw, dañ xeex quoi, parce que xam nañ ni tournoi bi beneen affaire la, beneen affaire la, c'est plus que basket. Da ngay xeex, da ngay xeex ba nga bëgg. Moo tax dañoo xeex ba Yàlla jàppale ñu tamit, loolu la quoi.
Sport biñ ko créé yàggul. Est-ce que tey amoon ngeen yaakaaroon ngeen ne tey di ngeen yéeg en 2 ans?
Bon, objectif bi doon sax yéeg, mais ñun joueurs yi, ñun ñoo gëmoon ni war nañ mën a yéeg, parce que yàgg nañ basket, am nañ expérience ci basket, te tam ñii di basket dàq ñu basket. Kon pourquoi pas waruñu mën a yéeg? Loolu lañ gëmoon, nekk ci, Yàlla dimbali ñu, ñu yéeg, ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Non, final bi moom fête la, final moom fête la, amul benn pression, dañ koy jouer foo kafre, après ku Yàlla jox ndam li rek, alhamdulilah, parce que lii moo doon objectif bi, yéeg.
Justement, alhamdulilah, nekk na loo xamante ni ab sant la. Basketball, Amath Niang moom, il est en visite.
Dina ñëw ci réew bu Sénégal tey jile. Amath Niang nag mooy njiitu Fédération internationale de basket. Mi ngi noonu kon, ñu ngi koy xaarandi ci bokk na ci li ñu xibaar ni patron basket bi dina rek rendre visite famille défunt Abdoulaye Seye, ancien président FIBA, ngir présenter ay condoléances am gannaaw génnu àdduna sunu mbokk moomee. Suba ci alxames gi moom dina am audience ak le ministre des.